Astu Jiba bi nga xam ne moom lañu indi ci réew mi, liggéeyloo ko, génnee ko ci réew mi, yóbbu ko Sénégal, jël ay droit am. Da bëgg ngeen xam ne Sénégambien dafa baaxoo bu dara xewee mu wax ci coow, këj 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 këj, wax ba sonn, su paree dem. Mais dama bëgg ñu xàmmee liy def buzz ak lor doomu aadama, ñu taxaw pour défendre ko ci dëgg du benn. Buzz ku ko bëgg danga koy ut ci lu sérieux wul, mais su demee ba vie wu jàmbur nekk en danger, foofu kenn waratu cee ut ay vie, kenn waratu cee ut buzz, kenn waratu cee yàq. Den war a seet nan lañuy defaree. Man nag suma objectif bi ma commencé ba tey mooy xale bu jigéen bi jot àqam, jot duraam, nekk ci jàmmam. Man loolu mooy suma xeex. Ki baax nag ak ki bon, Yàlla mi moom jaam ñi, moom mbaax, moom mbon, di fay mbaax ak bon, moo koy déterminer. Waaye ku fi def lu bon, war nga am honnêteté joxoñ sa bopp ne li nga def dafa bon. Ku fi wax lu bon, war nga am honnêteté intellectuelle, reconnaître ne yow li nga wax dafa bon. Beneen ba ca tegu, nit ku noble, ku dereti gor di dox ci yow, it doesn't matter sa yaay, sa baay, sa doom, sa xarit, sa géer, sa géwél, whatsoever, su defee lu ñaaw, reconnaîtreal ne la mu def dafa ñaaw. Te bu dee jullit nga, Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa saafara loolu sax. Dafa wax mu ne mbokk moo xam ne moom moo tooñ, mën nga koo dimbale. Ñu laaj ko, mbokk moo xam ne moo tooñ, nan leen koy dimbale? Mu ne danga koy wax ne yow yaa tooñ. Ndax wax ji doy na? Déedéet, dangay fexe mu reconnaître ne moo tooñ. Ginnaaw bu mu reconnaître ne moo tooñ, nga fexe yi tamit moom mbokk moomule mu xam ne dafa war a jéggalu. Jéggalu dafa am ñetti sart: dangay réccu li nga def, dangay tuub, dangay waat ne dootoo ca dellooti ba àdduna tukki. Loolu mooy jéggalu. Ñetti sartaay tuub yi, fu mu dajee rekk tuub dafay dëggu. Léegi nag mu am lu ci nekk loo xam ne damay bëgg yéen ngeen xam ko, mooy ne fi mbir mi tollu, dafa am benn leetar bu avocat yi, ginnaaw bi ñu amee entretien ak Astu Jiba, muy Mami Jiba, lu ñu bind yónnee ko ambassade bu Amérique bi nekk Sénégal, yónnee ko yeneen organisation, waaye saisir neen nguuru Sénégal parce que kim ko séqal dual citizenship la am, day ñëw Sénégal, day dem Amérique. Moom ci boppam saisir neen ko nguuri Sénégal. Ñuy ñaan nag nguuru Ousmane Sonko gi nga xam ne seen slogan mooy jub, jubal, jubbanti. Li nga xam ne moom leen dégg ci rumeur mooy mënaluñ ko dara Sénégal ndax am na xaalis, am na branloo. Loolu su ñëwee bu mu doon dëgg, mais dinañu saisir nguuru Sénégal mu xool situation bi, porte plainte au niveau de cybercriminalité. Su ñëwee Sénégal mu uyu, ndax jee Astu Mami Jiba sénégalais la, Te droit mi den koo violé ci internet bi. Léegi leetar bi nga xam ne moom la avocat yi nga xam ne moom la ñu jëlal xale bu jigéen bi bind ambassade Amérique, soo gisee ma leen koy nettali mooy ne ñun ñoo bokk xeex bi. Man bokkuma ak Mami Astou Djiba dara te xaaruñu ci moom dara, waaye injustice ku ko toog seetaan ko dafay dox ba dugg sa kër te doo ci mën dara. Te li rafetul rafetul te du rafet, li ñaaw dafay ñaaw te dafay gën a ñaaw. Ba pare dem na ci hôpital bu mag Sénégal, ñu jël kawaram pour xool ndax drogué neen ko ci temps yu yàgg yi, parce que léegi mu mat ay semaine. Résultat boobu ci hôpital bi bu génnee, moom la ñuy boole ko ci preuve yi, wane ne moom den ko drogué. Parce que fii dama leen di waxal, man nekkuma ci waxi animateurs yi nit ñi ne doo mën a xëy rek ne Jee Astou daf ma drogué. Loolu duñ ci jàpp kenn, duñ ci tëj kenn, duñ ci sonal kenn. Lan mooy justifier na den la drogué? Moom moo la jox ay garab, waaye hôpital bu ñu respecté, bu am réputation bu baax, mooy wane ne den la drogué. Bési tey bii laa leen di yëgal ne def na test bi, ñu ngi xool machine yi lan la ñuy génne. Parce que fii ci Amérique allégation yomb na, toog ci internet bi rek di wax sa wax ak ku ne am sa avis, mais ci kanami luwaa loo amul preuve du dëgg. Luwaa wu Amérique na muy demee mooy même booy fen, sa fen bi na am preuve. Boo amee dëgg bu amul preuve, la ngay wax du am njëriñ. Maa fil faida leen koy jàppe. It's just allegation. Mu ngi mel ni ku bañ Cheikh Ahmed Cissé rek toog wax lu la neex. Loolu duñ ci jàpp kenn, mais duñ ci topp kenn. Mbir mii nag, wax ji ma ciy wax man mooy yéen ñi bëgg dëgg, di def dëgg, yéen laay waxal pour ngeen xam fu mbir mi toll. Mais wax weesu na, jëfa fi des. Léegi lettre bi ñu ngi ko adressé embassy Amérique bi nekk Dakar, adresse am di rue des Almadies, BP 49, Dakar, Sénégal. Subject bi mooy sujet bi, li waral lettre bi mooy urgent report of human trafficking, boole bu jàmp ci nit kuy trafiqué ay nit. Ñaareel bi, forced labor, liggéey loo ma ci sañuta bañ boo xam ne mënuma koo bañ. And abuse, ak di ma abuse. Request for protection and justice. Li may sàkku nag mooy lu ma aar ak justice def liggéeyam. Mooy sujet lettre bi, mooy sujet lettre bi. Ok, lettre bi ci kan la jógee? Aïssatou Jiba moo ko bind. Mu juddu tel, adresse nangam, email nangam. Dear US Embassy officials, maa ngi leen di nuyu yéen ñi teewal Amérique ci ambassade boobu nekk Sénégal, nga xam ne yéen a wuutu président bi. I write this letter with a broken heart and deep fear. Maa ngi leen di bind lettre bi, man Aïssatou Jiba, ci xol bu metti ak njàqare bu tiis. Seeking your urgent help, di sàkku seen ndimbal loo xam ne lu jàmp la, mënta xaar. I am a young woman from Senegal. Ndaw laa bu jigéen bu jugee Sénégal. And I am a victim of human trafficking. Te bokk naa ci ñu loru ci nit ñi ñuy trafiqué di leen jëlee dëkk ak dëkk. Labor exploitation, di ma liggéeyloo ngir sa njëriñu bopp. And violation of basic human rights by my auntie J. Astou Sere, a salon owner in the United States of America. Ak di violer suma basic droit humain, Def lii mooy suma tante bi tudd Jee Astu Sare, ki moom salon ca Amérique ak adresse salon beeg yépp. My auntie paid for my illegal journey from Senegal to the United States through Nicaragua. Suma tante bii di Jee Astu moo fay suma tukki bi nga xam ne dafa illégal, ma jóge ko Sénégal pour ñëw Amérique jaar Nicaragua. Suma tante mooy ki ko fay, mooy ki ko orchestré, moo def lépp. Te loolu audio yeeg appel yi ak nam ko yónnee billet yi yëpp déterminé na ko. Jël na téléphone xale bu jigéen bi nag pour fay preuve yu bari, ndax li mu def xam na ko te moo ko tey. Te ci kanam tuuti dinaa leen tegal audio yuy dëggal banditisme bi nekk ci mbir mi. I was hopeful. Nit ku amoon yaakaar laa man mami, thinking I would be given a better opportunity to support my poor family back home. Yaakaar ne dineen ma may opportunité ma mën a am dimbale famille bu ñàkk bi ma bàyyi suma kër muy Sénégal. But when I arrived in the United States, everything changed. Waaye nag ci mettitlu ak naqarlu bi ma egsee biir Amérique, yaakaar boobu ma amoon ne dinaa am a better opportunity pour dimbale suma waajur yu ñàkk yi ma bàyyi, lépp a soppeeku. I was forced to work in her beauty salon for over 60 hours a week without a social security number or work permit. Den ma doon liggéeyloo ci salon bi, may liggéey 60 heures par semaine te awma social security bu ñu mën a xamee may kan ci dëkk bi. Waaye tamit awma këyit bu war a wane ne maa ngi liggéey ci dëkk bi. I was paid only 800 a month for the start. 800 dollars la ma doon fay ci commencement bi. And I had no right, no rest and no voice. Te awma woon droit, awma voix pour wax, sañuma noppale ko. Te loolu gis ngeen ko bi mu liggéey ci salon ba ba daanu, ñëw na ci kër gi di laxas bool di lox, Jee Astu filmé ko, tasaare ko ci àdduna bi. Kon vidéo yooyu mooy baak lii. Bu ngeen déglu leetar bi bu baax. She made me sign a fake asylum story she wrote on my behalf. She took me to a lawyer and forced me to lie under oath. Bi ko Jee Astu fexelee pour mu dem Amérique mënta sotti, mu fayal ko yoonu illégal. Jee Astoo ko dugalloo, waxal lii, defal lii, mu signaloo ko ko ci avocat. Moom xamut avocat, moo ko fa yóbbu. Just to serve her interest and keep me working for her. Lu tax mu defloo ma loolu? Dafa bëggoon ma légal ci dëkk bi pour intérêt moom Jee Astu mën di ko liggéeyal. I was never abused back in Senegal. I was happy with my parents despite our poverty. Ak lu ñu ñàkk-ñàkk, man ak suma yaay ñu ngi woon ci suñ jàmm. Ma nekkoon xale bu am jàmm, nekk ci suma jàmm. But she wanted me to lie to the US government so I could be used as cheap labor. Moom moo ma indi, moo ma fenloo ci suma asile, moo ma signaloo, moo ma booleeg avocat pour ma mën a am kayit ngir mu mën di ma fay lu yomb. Ba tey mu ngi koy exploité. Kon xale bi wax na Américain yi ne moom yaayam moo ko indi, moo ko defloo lii, yoon ba mu ko jaarloo fa la jaar. Mu wax mu ne she dropped me on a flight and forcefully deported me back to Senegal without my knowledge or plane or without my knowledge or consent. Mu jëlaat ma, génnee ma fii, yóbbu ma Sénégal ci lu ma xamut, ci lu ma nanguwut, ci lu ma yëgut. Ba pare daf ma jox ay doom ma me take something and I lost control. Biñ toogee ci avion bi la ma jox ma naan loo xam ne xamatuma fu ma nekk.
After landing, ginnaaw bi avion bi dalee ci jàmm, she seized my phone, mu nangu suma téléphone, awma ci benn droit. My workers document ba ma Amérique joxoon, USCIS, mu ngi ci loxoom, and everything I had, ak bépp àq bu ma ko doon liggéeyal. She left me in Senegal with no money, no way to contact anyone and no support. Mu bàyyi ma Sénégal, bàyyiwut ma ak xaalis, bàyyiwut ma ak suma téléphone, bàyyiwut ma ak ku ma mën a jokkool, bàyyiwut ma ak ku ma mën a dimbale. Since then, depuis keroog ba tey, depuis keroog ba tey, she has gone through my phone and started sharing my private voice messages and audios online, exposing my life. Depuis keroog ba tey, mu ngi jël suma biir téléphone, dugg ci suma ay message ak sumay audio, jox ko ay nitam, ñu di ko tasaare ci réseaux sociaux yi, violating my privacy, di dugg ci suma àq ak suma yelleef ak suma sutura, sending people to harass and bully me on social media day and night. Ay nitam di taxaw ci réseaux sociaux yi di ma xas, di ma wax ne dama feebar, di wax ci man lu ñaaw, loolu di ma traumatiser. My mental health is destroyed. Ba nii nekkatuma ci jàmm, suma dund bi damay bëgg a xaru. I live in fear, maa ngi dëkk ci njàqare. I cry every night, damay jooy guddi gu jot, and I feel abandoned, damaa mel ni kenn bëggatul ma, kenn soxlaatul ma. I don't feel safe, nekkatuma ci kaaraange. I feel haunted, dafa mel ni ñu ngi may rëbb. Da ngeen di mu teg ci ne, please, maa ngi leen di ñaan yéen ñi fi teewal Amérique. I beg the US Embassy to look into this case. Maa ngi ñaan ambassade Amérique mi fi teewal nguur gi mu xool man suma kaa, man Mami Aïssatou Djiba. I was trafficked, den ma jël indi ma. Xamoon naa ne maa ngi ñëw, waaye xaw ma woon nu yoon bi mel. Du man maa bëgg a ñëw, suma tàntaama indi, moo def lépp. Exploit, ñu exploité ma 2 at maa ngi liggéey, aw ma contrat, aw ma banque, musuma am droit ci suma xaalis. And abused by a US based individual. Te ki def lii yépp doon ma abusé, nit la ko jógee Sénégal ñëw Amérique, Amérique jox ko seen social, jox ko seen work permit, jox ko seen green card, ba jox ko seen passeport, moo ma def lii. This is a serious crime. Lii crime bu sérieux la. I want justice. Li ma bëgg man Mami Astou Djiba mooy yoon def liggéeyam. I want my voice to be heard. Dama bëgg suma voix man ñu dégg ko, xam ne nit la. And I want to be safe. Te dama bëgg nekk ci kaaraange. Bëgguma di génn ñu may xool naan kii wérut, kii nekkut ci jàmm. Dama bëgg nekk ci jàmm. Loolu rek lay laaj ambassade Amérique. I respectfully request, li may sàkku tam ci Amérique ñu def ko ci suma tante ji, a formal investigation into J. Astou Sere and her activities. Neen def investigation ci moom, parce que mbokkam mi wax neen ñaata nit lay yóbbu Nicaragua, ñooñu ndax niñ leen dugalee yoon la wala du yoon, ak nañ nekkee ci dëgg la wala du dëgg. Den bëgg Amérique mu investigate lii, ndax loraange bi ma dal man mu em ci man, bu mu dem ci keneen. Muy benn. Protection for me and others she may be abusing. Den bëgg it ngeen protéger ñu, ku mel ni man ak ñi nga xam ne ñu mel ni man, ñi ñuy abuse ci salon ba. Psychological support or referral due to the trauma I have experienced. Bëgg naa psychological support ci trauma bi nga xam ne moom laa dund. Any assistance in reclaiming my document and future. Ak bépp ndimbal ak jàppale pour ma jotaat suma ay këyit ak suma mbir. Mu tëjee leetar bi ne, this is not just my story. Lii du suma mbir rek, du man kenn rek. The silent story of many girls who are being used. Bari na ñu ñu indi Nicaragua di leen liggéeyloo te jotuñ seen àq ci salon yi, ci warehouse yi, ci restaurant yi, ci fu mu mën a doon. Ñàkk këyit terewut ne ay nit leen. Parce que dañu jaar fu illégal warut a tax ñu jël suñu àq.
Mu ne ambassade Amérique, bugguma rek nga déglu ma man de, waaye dama bëgg képp ku jaar Nicaragua te ñuy jël sa àq di la napp, amoo kayit ak mënagoo dem fen, nangam nangam, di duul ak a fen, ñoo ñépp ñu fexe ñu am seen àq. Lii mooy leetar bi nga xam ne bëgg naa ngeen xam ne commencé neen loolu. Maa ngi nuyu démb live bi ñu nekkoon, Basin ak képp koo xam ne mu ngi lay seetaan. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu te di leen ziar. Léegi li ma bëgg a wax, da leen lekk ananas, day tax seen sperme yi di xeeñ neex. Lu baax ci góor la ananas. Yenn saa yi góor daanu sperme bi xesaw xesaw koo xam ne baaxul. Kon dee leen lekk ananas, dafa baax ci góor. Wax naa leen lu muy jëriñ. Li ma bëgg a wax mooy, yéen ñi nekk Amérique, dama bëgg ngeen comprendre ne su ngeen ñàkkee seen kayit yi, loolu leneen la, waaye seen àq ak seen yelleef kenn waru koo jël, kenn mënu koo jël. Dafa am ñoo xam ne den naan non, Cheikh Ahmed moo commencé xeex bi, bugguma cee def dara, mu mel ni nangam. He, man commencé wuma xeex bi te xeexuma. Jëf ju bon ji ñu ma naqare la naqare ñépp. Man bëgguma ku ma tàccu, ragaluma ku ma saaga. Képp ku mën a taal sa live, taalal, joxeel numéro bi, koo mën a waxal, waxal ak moom, ñu jàppale ko, taxaw ko, taxaw. Waaye it am na loo xam ne normalul ci ñun comme ay jullit, comme ay sénégalais, waaye du délit ci loi Amérique. Waaye ci biir loi bi, lépp lum ñu may, dinañ ko topp, dinañ ko def. Justice su Amérique kenn moomu ko, waaye kenn mënu koo dajal. Di nga taxaw fu dëgër, foog ne li ngay wax dëgg la, kenn mënalu la dara, waaye la lay daane mu ngi ci la nga jàpp ne mënalut la dara. Te fii loi dafay jur loi. Di nga dégg loi wu Ahmed Cissé ak waa North Carolina, loi wu Ousmane Tounkara ak waa New York. Keroog la loi bi door ci Ousmane Tounkara. Amérique loi bi noonu lay doxee. Li ngeen di comment yépp, di act as intellectuals, I am reading all the comments. But man may nit koo xam ne whenever there is a chance, I will take it. Whenever there is no chance, I will search for it. In my vocabulary, there is nothing like impossible. Man gëwma loolu. Man mënul nekk, bokkut ci man. Ndax gëléem lu mu rëy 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 rëy, làmmiñ dugal na ko ci bën bënu puso. Te loolu xel xalaatu ko. Xel xalaatut loolu. Léegi nag dafa am lu nekk ci kanam, te loolu nekk ci kanam rawul ay gët. And let me tell you something. Maa ngi leen di gis yéen faux compte yi. Xam naa fu ngeen bokk ak ñu leen yónnee ak lu ngeen di wax. This message is for you. Yéen faux compte yow nga xam ne kenn ñemewut fee yéeg. Ku ma ci yónnee woon request doo ko jël. The only thing you comfortable with is being pathetic di bind, waaye ñemewu leen a yéeg ci live bi wax. Yéen lay jox message bi pour ngeen comprendre ko. Anywhere in the world, Mun ngaa def benn crime, you walk away freely from that crime. Waaye bis bu justice di ñëw, dangay defaat crime boo xam ne dangay bàyyi trace, dañ lay jàpp. Moo tax nga gis kuy def crime for 20 years, kenn mënu koo jàpp, lenn lu ndaw ñu jàpp ko. Te amul it ci àddina nit kuy def te la ngay def doo jàkkaarloo conséquence bi, loolu amul. Nit ku mu mën a doon, sa conséquence yi àdduna dangay jàkkaarloo moom. Te nit ñi dañu xamut justice. Waaye nga tooñ nit, jooyloo ko ba mu jooy, nga jàpp ne yaa ko ëpp doole te mënul dara, mënu cee def dara. Loolu moo gën a dangereux nga tooñ ku la mën. Boo tooñee ku la mën, daf lay duma mu jeex. Après on avance ci ñu jàll ci leneen.
Moom moo xam ni ñuy toroxalee xale. Te loolu, te gis nga, bu ngeen bàyyiwul ay wax ji, dinaa leen tegal koo xam ne moom moo leen dàqal live. Ñooñu di live, ñooñu di live, man faalewu ma leen. Seen cottu ndey, ñoom ñëpp maa leen saaga ndey. Seen cottu ndey, jëlal audio bi nga teg ko, nga joxe ko. Yéen Jiba moo gis nga Jiba su moytuwul danaa ko weer moom ba mu xam ne moom moo xam lu bon. Man xawma lu bon, moom moo xam lu bon. Yi seen doom yi moom moo yéen a xam lu bon. Man na xoolal, faalewu ma leen. Man li man mënul leen ma cottu ndeyam. Ñooñu di live, kenn amu ci ñett ndeyam kay. Du Ahmed Cissé, du ñooñu di live, du ñooñu di live ba ngeen yaakaar ñu leen di fen, di leen influencer. Ngeen yaakaar ne ñii yéen da bu ngeen yaakaar ne mën ngeen maa amal problème yéen ci dëkk bii, da ngeen di duul. Ndax man li ma def xam naa ko, li ma def xam naa ko. Fen leen nag lu leen neex. Yow nag dafa am lu may seet, dafa am lu may seet, te li may seet jeex na. Dafa am lu may seet, ndax nit ki bu la tooñee sax demal ci yoon, lu la yoon may nga jël. Dafa am lu may seet. Ñu bëri woon nañ ma ne ma plainte bi nga bind teg ko ci suuf, mais dinaa dugal sama plainte. Ami Diouf, dinaa dugal sama plainte de. Bala maa dee nga naan man waxuma defuma, waxoo defoo, waaye yaay yónni sa doom muy wax di def. Ndax coow li nag li muy bëri bëri, sama doom ji tey keroog ba seen doom ba xale ñëwee, dafa génn néegam 3 weer di fanaan ci salle bi, te moo leen gën a dégg angale, moo leen gën a réew, te du ngeen dégg sama doom ci wax ji. Munu leen a wax a wax a wax a wax a wax a wax ba li xew xew na ba pare. Te damaa bëgg nga gis nga yow Ami Diouf rek leen wax naa la ko de. Audio bii nag teg ko fu la neex, ndax man lépp lu may wax ak yéen, buñ ko tegee Télé Sénégal, du ma ko réccu.
Ok.
Waaw, mais Cissé.
Léegi yéen ñi nga xam ne yéen a ñu introduire Dieu Astou ne moom nit ku baax la, waliw la, tabaxkati jumaa la, yéen ñoo ñu introduire ñu ko. Dieu Astou moo yónnee vocal bi, moo yónnee vocal bi yaayu xale bu jigéen bu mu déporté sànni ko Sénégal. Yaay ji di jooy, doom ji di jooy, kenn amul jàmm ci ñoom. Yaay ji la yónnee vocal bii di ko menacer ne daf koy porter plainte. Waaw, waa Dieu Astou, bu ñu leen ne porter plainte, yow lan ngay porter plainte? Foo koy yóbbu? Kan ngay plainte? Ak looy wax? Yow suñ leen a waxal looy wax? Dieu Astou Sere, suñ la ne waxal lan ngay wax? Kan ngay plainte? Foo koy plainte? Ak loo koy plainte? Waa léegi yéen askan wi, yéen laay laaj, ndax kii wax lii démb démb, vocal bi démb la, ndax gëm ngeen ne kii réccu na dara? Wala xoli yërmande yaay mu ngi ci moom? Wala am na considération ci mbokkam bu mu bokkal ndey, juddoog moom benn biir? Ba pare conscient na ne nen teg audio bi fu ne ci àdduna, moo joxe ndigal ñu teg ko. Ndax boroom saaga yu ñaaw yii ngeen ñu doon wax ne mooy tabaxkati jumaa, mooy dundale, kii la. Yéen ki ngeen ki ñu commandé ak ki ngeen ñu livré du benn. Ba léegi mu ngi menacé Sëram bu mu bokkal benn ndey, parce que kooku dafa pauvre. Waa kañ la pauvreté nekk crime? Déglu leen seen bopp.
Xale te loolu te gis nga, bu ngeen bàyyiwul ay wax ji, dinaa leen tegal koo xam ne moom moo leen dàqa live, ñooñu di live.
Nee na ñoom mu ngi leen di napp ne bu ñu noppiwul, maanaam moom Jee Astu dina leen tegal ku dàq live ñiy live, maanaam dina dem fay nit pour mu jug di yàq famille bi, di yàq ndeyam ak baayam ak moom. Moom dina ko def te commencé na ko, parce que nit ñaa ngi jóg di saaga nit ñi. Yéen a ngi gis nit ñi di jaay seen ngor. Yéen a déggal Jee Astu seen bopp. Mu ne suñ bàyyiwul, moom dina fay live kat bu dàq live ñiy wax. Jee Astu, xam nga lan nga juumee? Dëgg moo gën live. Te sa rappi rappi gi nga nekkee ak sa guilty conscience bi, ku ne nga napp. Soo nekkoon ci dëgg dangay tey. Gis nga, boroom dëgg day dal. Boroom dëgg dafay dal. Xale bu jigéen bi du tere dëgg di dëgg. Boo xoolee ci géemi naaru bi ak fa mujjee, nga xam ne wax ju bari du mbir mi de. Wax su guddee ak su gàttee na doon dëgg.
Ñooñu di live, man faalewu ma leen. Seen cottu ndey, ñoom ñëpp maa leen saaga ndey. Seen cottu ndey, jëlal audio bi nga teg ko.
Aha, Jee Astu nag, wàcc nga ba ci saaga ndey. Nga ne ñuy live yépp seen cottu ndey. Yéen a ko dégg, xam ngeen saaga bi, dégg ngeen ko, yéen a ko déggal seen bopp. Man moom mën naa fayu, man mën naa fayu man. Yéen a dégg saaga bi. Voilà, jërëjëf nag. Yéen léegi saaga bi moom may leen ma loolu, suba laa ciy tontu wala ginnaaw suba, mais saaga bi duma ci tontu tey. Bu subaa Jee Astu dinaa ñëw woon la nan la ñuy saaga ak nan la ñuy réewee, mais yow réewuloo.
Nga joxe ko. Yéen Jiba moo gis nga Jiba su moytuwul danaa ko weer moom ba mu xam ne moom moo xam lu bon. Man xawma lu bon, moom moo xam lu bon.
Nga ne ñooñu di live amuñ kayit. Du Ahmed Cissé, da ngay fen. Jee Astu, da ngay fen. Yow xamuloo suma immigration status dara, waaye dafa am lu am solo loo xamut yow ak loo amut, mooy birthright citizen in this country. Amuloo ko. Gis ngeen, da ngeen war a bàyyi nappaate. Fii Amérique kenn amul kayit. Dafa am looy legal, am looy am right. You are legal in this, am nga right ci lii, am nga right to be a green card holder, am nga right to be a citizen based on naturalization. Mbiri kayit danga koy wax waa Sénégal, mais fii doo fekk nante bu mel ni man di wax mbiri kayit. Yow da ngay fen, xamuloo ci dara, xamuloo dara. Suma immigration status dara nga ci xamul. Te kayit, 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 ñun sénégalais yi leen koy wax ak gambien, waaye ñu ne neen kenn du wax kayit. Yow amuloo right ci passeport u Amérique, privilège nga am because you are not a bad citizen of this country. Loolu privilège la. Dangay dof dof lu ñu toj sa cottu ndey, nanguwaat passeport bi, ñaf sa ndey ak sa ngaam yu bon ca Sénégal. Ma wax la dara ci sa kaa bii ngay rappi rappi di saaga nit ñi, wallahi dina la coûter cher bu baax a baax a baax a baax, parce que danga dul kenn te la nga waatoon on the oath ak li nga def du benn. Kon ñun ñi ne fi ñuy mën a wax amoo kayit, amoo kayit, ñi jaar Nicaragua sax am neen kayit. Den am status bu legal ci dëkk bi, am seen Social, am seen workers permit. Ban kayit nga waxati? Parole pour di mën a génn ak dugg. Amoo ko, doesn't mean ne amoo kayit. Ban kayit? Sa wax yi naka jekk dooma ko wax man. Du ñu jàkkaarloo mukk nga ne ma amoo kayit. Boo ko waxee ma ne la dangay fen. Luy sa preuve? Doo ko mën a indi. Waaye sa rakk, sa sœur nag bi nga bokkal ndey nekkut Amérique, moom mën nga koo menacer naan ko ñii live amuñ kayit. Ah ah, yow amuloo benn kayit. Yow Jee Astu, benn kayit amuloo ko. Privilège leen la jox, te lu tax ñu jox la ko, constitution ko daganal. La koy nangu it mu ngi ci constitution bi, te yow def nga luy nangu sa kayit. Maanaam say kayit yow lu ko war a yàq, def nga ko ba pare. Te Binta Goudiaby wax na ci live fam mu ne moo la booleeg américain bi nga sëyal, fay ko pour am passeport nekk ci dëkk bi. Binta Goudiaby moo ko wax. Te bis bu ñu toppoon loolu ba xam ne dëgg la, yow nga ñàkk sa passeport ba pare, dootoo ko amati, ba pare génn dëkk bi. Cause da nga fen. Da nga fen.